أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا شيخ الخديم وعن قدوتنا العظيم Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine. إخوة الإيمان والإرادة، أيها المسلمون والمسلمات، نرحب بكم ونسلم عليكم بتحية أهل الجنة ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokku jullit yu tedd yi, mbokku taalibe yi fi daje yépp, yéen waa Touba Kër Madaro, nu ngi leen di boole nuyoo di gën a rafet ci nuyoo, di nuyoo jullit yi gëm Yàlla yépp te nosu ci jàngaleem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyoo boo xam ni léppam làmboona barke ak njariñ tey ak ëllëg. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Nu ngi sant Yàlla sunu boroom ca na mu gën a yelle. Xeeti cant yi ñeent yépp ñu ñeelal ko ko moom Yàlla mi ko yeyoo. Di toroxlul sunu boroom, di seere ci sunu làmmiñ, fas ci sunu xol ni moom rekk mooy boroom boo xam ni jaamu ko dinañu jural njariñ, ñàkk koo jaamu di jur lor ak mbugalam. Di seere ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndawam la, moo ko yónni ci dëkk, jox ko ngën ci diine muy al islaam. Di ñaan mu dëppalenu ak roy sunnaam. Di ñaan salaatu ak salaamu ci moom ak ci waa këram ak ci ay àndandoom ak ca liggéeykatam bu tedd ba Mawlana Cheikhul Khadim ak ci jàmbaar ji nu jàngal taalibe gu rafet suñ digganteeg sëriñ bi muy maam Cheikh Ibrahima Fall ak képp kuy roy ci doxin woowu bu bis penc di taxaw. Mu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim, moom mi jëmmi Sëriñ Touba ci kaw suuf, yàlla na fi yàgg te wér. Moom mboolem xulafaaw yi ci këru diine yépp, yàlla yàlla yàggal lool seen woote. Ñu ngi nuyu kilifa yi ci dëkk bi yépp, waaye di ci jiital sunu sang, sunu sëriñ bi nga xam ni teg na tànkam yu tedd yi tey ci dëkk bi, lépp ngir bis bi, di Sëriñ Tàkko Mbàkke, di doomi Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Maulana Cheikhul Khadim. Mu ngi ñaan sunu boroom dolli ko kattan, dolli ko wér, yàggal ko lool ci sunu kanam, mu yàgg noo bégal ci jataay yu tedd yi mu ni may at mu jot. Nu ngi nuyu sëñ Alioune Diouf bu sëñ Ahmadou Diouf Lambaye, di sëtu sëriñ Alioune Diouf Lambaye mi nga xam ni fii ci Bawol bu fi liggéeyu sëriñ Touba yaatoo seen taxawaay la. Sëñ Alioune Diouf Lambaye, sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan, sëriñ Mor Mané Mbay liggéey nañ ci lu am doole. Jamono bi ñuy nangul sëriñ bi, nangul ko yombul, ndax booba nangul ko bakkan lay laaj. Te saay-saay bu bon di nasaraan bi yilif réew mi yépp taxaw temm ci weddi leen Sëriñ Tuuba, mu jaral leen seen bakkan, Jaral leen ñàkk sax seen njaboot te dëggal sëriñ bi. Te wa saabiquuna saabiquun ulaayika al muqarrabuun, gaa yooyu rek ñooy gaay jiitu nañu. Kon lu waay di defati Bawol amee leen cant. Sëtam bu fi teewee te sëñ Daam Njaay mi nga xam ne moo meññi maam Jaara mi indi lii lépp, dee na ma léegi ni sëñ Modou Diouf a ko joxoon ndigal ci demal foofee xaar fa Yàlla te xéewali Sëriñ Tuubaa ak sëñ Aliou Diouf Lambaye dana la fa fekk. Tey fa la ñu toog muy saal bu yaatu tubaarkàlla yendu fa. Loolu lépp di wane ni ñoom seen wax du fanaan àll. Kon Yàlla na yàgg lool. Mu ngi ziar Baye Dame Ndiaye bu baax, moom mi meññi soxna maam Jaara, wutal ko turu rafet, ndax loolu dafa bokk ci xàq yi dox ci diggante wéejur ak doomam. Wutal ko, tànnal ko turu rafet, muy sunu maam ju tedd ji nga xam ni liggéeyu sëñ Tuubaa fu mu àgg moom. Waaye yar ko ci lu baax, bëggloo ko lu baax, ndax am na moroomi maam Jaara nii yoo xam ne mën nañoo am sax turu rafet yi comme moom, te seen itte mooy woote làmb wala woote tànn béer wala xumbal wala yeneen, te doo ci man dara, donte yaa leen meññ doo ci man dara. Kon soo amee doom nag tudde ko turu rafet, yar ko ci lu baax, mu gis ko loolu neex ko, muy dund xasaayid yi. Li nu fi indi mooy soppunu te Sëriñ Tuubaa tax. Loolu tam lañ ko jàppe, wuutalew ñu ko suñu njabootu bopp. At mu jot mu jàpp bis bi, bu ñu xoolee ba jubu rek lu mu xat-xat ma ne ko dinaa teew, te Yàlla rek a tax ak Cheikhul Khadim. Loolu moo jur tey jii bu fi ñëwoon daaw jéeg ñëw feen, xam ngeen ni yëf yi yokku na te day gën a yokk incha allah, ndax lu baax noonu dong la mel, ku ci nekk kanam képp lay jëm. Kon nu ngi ñaanal soxna Maam Jaara, Yàlla na ko yàgg a woote, Yàlla tëbb ko xéewal, defal ko fan wu gudd, jàppale ko, sàmm ko bu baax. Di ñaanal yaayam ku baax la, soxna si Jeng, ñu ngi koy siyaar bu baax, moom it ku baax la. Di ñaanal wéejur yépp, Yàlla na Yàlla sàmm leen, yàggal leen ci kanamu njaboot ji. Nuyu dëkkandoo yépp, ndax ñoom bu ñu woote woon lii te nekkuñu dëkkandoo yi nekkandoo bu rafet, kon bu ñu woowee dëkkandoo yi kenn du teew di leen wéttali ci seen tànt bi. Kon ànd bu rafet moo jur tey ñépp génn. Ñu ngi leen di ziar. Sëriñ Modou Niang ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, moom mi nga xam ni kilifa dëkk bi la. Di beral nuyoo sunu baay bu baax, baay Cheikh Fall, di Baay Fall. Daaw jéeg laa ko fi fekk ba tey mu des ci sama xol ba bëgg ko, ndax maam Cheikh Fall rek man mooy sama rab yi dëkk. Maa ngi koy ziar. Sëriñ Gueye mii maa ngi koy ziar bu baax, moom it dëkk fee ca Touba Gueye, ñëw fi. Nu ngi ziar bu baax Sëriñ Lamine Seck, jàmbaari Sëriñ Saliou ji nga xam ni at mu jot ñoo fi bokk nekk, te lii ñuy def moo la ko dàq fuuf. Xam naa damay ubbi rek daal koy bàyyi mu wéyal ak yéen, ndax at mu jot rek mbaax ak rafetal ak jàpp kóllëre mooy tax mu yendu feek ñun. Muy nit ku baax, di borom xam-xam, di bokk ci produit Serigne Saliou bi. Serigne Saliou yar ko, may ko lu bari ci xam-xam. Ñu ngi koy ndokkeel di ko siyaar bu baax, ñoo bokk bis bi seq ko. Ñu ngi nuyu bu baax suñu jigéen yoo xam ni cofeel jii ñu amanteeg maam Jaara rek moom lañu amanteeg ñoom. Muy soxna na koy xollu, mu nga nele toog at mu jot ba mu xamee maam Jaara ak léegi at mu jot man sax mën naa bàyyi ba bis ma ñëw, waaye ñoom ñaar dañ ciy jokkoo lu jiitu. Mu ngi dëkk fii Thiès. Ba mu ko xamee rek at mu may njëkk a ñëw mu ne comme sa soppe laa ngay ñëw kër ma daaro soriwu ma, damay ñëw fekke ko. Ba mu ñëwee fasanteeg maam Jaara jàppe ko comme doomi boppam. At mu jot nag mu daal def yitte dagg programme am yépp, ku ko xam-xam ni ko chargé la taxat, ndax responsable la ci wàllu politique, lépp lay bàyyi, am responsabilité ci marché central bu Thiès, waaye lépp lay bàyyi ñëw yéen doog ñun, ànd ak tantaam soxna Maada Fall. Ñu ngi leen di nuyu, ñëw nañ fi def délégation bu am solo, yàlla na Yàlla fay leen yiw. Di leen yóbbante nuyoo tam ci soxna Oumy Diop, moom it daana ànd ak ñoom, dafa nekk ci ay yitte waaye daana ñëw ak ñoom. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu Serigne Khadim Samb ñii toog, moom it di sunu soppe dëkk fii ci Thiès Medina Fall, moom it di borom xam-xam bu mag, moom rek mën naa waxtaane bis bi. Fees dell la def ci xam-xam te yaru lool, am teggi, bëgg sëriñ bi ñu tudde ko comme koy dund. Waaw, damay topp waxtaanam di ko déglu di dégg lool, dañoo bokk ci ndaw ñi nga xam ne ëllëg mën nañoo nekk relève. Yàlla na ko Yàlla sàmm, fi lay yendoog nun. Nu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, jàngkat yeeg waxtaankat yeeg Kuréel yi fi doon jàng xasaayid yi Sëriñ Tuubaa yi, li ci ëpp di ay ndaw bëgg lu baax rek mooy seen jataay bii. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huwa hudan wa rabatna ala qulubihim iz qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard. Ñooñu ci ngeen roy seen doxalin ca suratul kahfi. Yàlla wax ni ndaw lañu yoo xam ne yu am pasteef, am dogu ci seen boroom, boole ñu ko dara, jug taxawal baatu Yàlla ak inconvénient bu mu mën a am da jaral na leen, résultat bu mu am jaral na leen, dajee ku bon ku bañ Yàlla mu daal leen di tëkku, ñuy rawale seen ngëm ba tàbbi ci xuntu nelaw fa 300 at ak juróom-ñeent. Ba tey ku jàng Alxuraan jàng seen saar suratul kahfi. Loolu ay ndaw ñu takk ñoo ko defoon. Ñi ngeen gis ci yoon wi yépp ñu yéem leen ci seen doxalin wu rafet ba ñuy mel ni ñu mel, ndaw lañu comme yéen, ay ndaw lañu woon. Fi mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall mi jiitu ñëpp ci yoon wi, ba muy ñëw ci sëñ Touba 27 at la, 27 at. Ñu ngi siyaare sunu baay Cheikh Fall mooy dugg si noonu. Ok, jërëjëf Fall. Fall Fall.
Barakallah.
Fall, jërëjëf Fall. Walla jéggalu nañu sax mënoon ngaa toog magee ci waay. Fall, jërëjëf Fall. Ma ni maam Cheikh Ibrahima Fall, waaw, bi muy jaayante ak Serigne Touba waa ngay bàyyi Fall Fall Fall, yàgg fi te wér Fall Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Xajal ko yow.
Dem ci wetu jox leen ci ñaan yi.
Waaw, incha allah.
Ñaani sëñ Basiru yi.
Waaw, incha allah Fall.
Ci mucc la rek.
Waaw.
Joxe ma.
Waaw, ñaani sëñ Bachir yi waxtu, waaw, ngi nii indi na ko, waaw, tey après ñu jox leen. Ma ni maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy jaayante ak Serigne Touba 27 at la.
Ñu raw ñëpp ci yoon.
Ñaata nit da ko ëpp tay ay at te amuñu benn itte ci seen borom, te ñu ngi tuddee seen bopp ay taalibe. Moom 27 at la amoon bi muy jaayante Cheikhul Khadim di def mu bàyyaa ca Mbàkke Kajoor. Mu wax ko wax ju kenn mës ta wax sëñ Touba, du ko njëkk du ko mujj wax jooju. Pastef ba bi mu gisee sëriñ bi ba nu jàkkaarloo te sëñ Bachiroo ko bind, doomi Sëriñ Touba di wéyjuru sëñ Muntaqa, kooku lu mu wax wér na, sëñ Touba ko wax di xew. Mais te dafa wax ni sama baay Cheikh Ibra Fall moo ma nettali man sëñ Basiru, moom murit bu mag bi. Bi mu toogee ak sëriñ bi lu jiitu muy ñëw ci moom, dogu gi mu amoon dani génnuma sama kër lu dul seeti ku àgg ci Yàlla te man ma cee àggale. Loolu du wax ju ndaw de, ku àgg ci Yàlla te man ma cee àggale kooku lay seeti. Kaa ngi ziyaar sama nijaay jële sant seen te nu dëkkoon ci Géejawaay, ah sëñ àlla seen, waaw kay, ñoo dëkkoon ci Géejawaay. Léegi la may wax ni sa wéyjur xam naa ko bu baax, ñoo dëkkoon ci benn koñ, ma nekkoon ci daayiratu Masaalikul Jinaan. Daayira boobu laa njëkk nekk di liggéeyal sëñ Touba 1983, ñuy dem ci sëñ Abdul Ahad, may ànd ak ñoom sëñ Dawru Fall ak ñoom sëñ Iddaali Diop. Foofa la ñu màggee ñun ñëpp, daan fa jàng xasaayid, di fa nekk ba ginnaaw bi defe naa ay année 2006 sax laay door a jóge sax Daaru Xam. Man yàgg naa fa lool, maa ngi koy siyaar bu baax seen, waaw, di ko jox cëram, waaw, jërëjëf seen.
Cheikh Ibra.
Maa ngi ci maam Cheikh Ibra.
Waaw.
Mu ni génnuma sama kër lu dul seeti ku àgg ci Yàlla, ku ma mën a àggale ci Yàlla. Su ma ko gisul nag am naa fullaak mat bu toll ni jël fi ma juddoo, bañ a am sëriñ kon, waaye faaw moom ku àgg ci Yàlla rek te man maa àggale lay wut. Loolu mooy dogu. Ki may seeti nag te mu àgg ci Yàlla man ma caa àggale, donte damaa dem ñu ni ma génn na àdduna, wooteem dem na ba génn àdduna, denc nañ ko ci bàmmeel bii, bàmmeel bi doy na ma, man nañoo bañ a gisante te ma yem ci bàmmeelam, ndax dogu gi ma am man naa toog ci bàmmeel bi di tarbiyewu ne ci lim bëgg ba am ngërëmam te du jar ñu gisante. Jooju wax kenn mësu koo wax génne. Bi mu gisee Sëriñ Tuubaa tamit, sëñ bi laaj ko li mu bëgg, dane ko àgg ci Yàllaa ma tax a jóg. Sëriñ bi ni ko li ngay wut moo nu bàyyi fii, moom la ñuy wut.
Mu ne ko loolu day Mbàkke mën naa nekk, waaye nag man maa topp sunu boroom ay jéegoom fi mu jaar, di ko topp ba mu sos sa biir kër. Bu doon leer ko may topp, topp naa ko ba mu socc sa biir kër gi. Gisuma nag mu génn sa kër. Bu fi génneet man sunu boroom képp laa am ci moom yitte, mën naa génn wëri, waaye fii génnul sa kër ma toog fii rek fas yéene fee yemale sama dund ngir làq sa kër. Sëriñ bi xam ni am na ku mu gisel ku ko wax lu ko génn mës ta wax ci doom. Sëriñ ba dolli ko ca ni ko yow de maag yow a bokk ay pas-pas. Dégg li ko sëñ Tuubaa wax, ñoo bokk ay pas-pas. Ndax man de sama sang bi, ndax sëñ Tuubaa bu ne sama sang bi moom yonentu Yàlla Muhammad rek. Bi ma jógee dogu ci bëgg a am ngërëmam, dama ni donte gisantewu ma ak moom, te weer wii di ma tiim daana ko tiim, asamaan si may tiim daana ko tiim, jant bi may tiim daana ko tiim, suuf si may dox daana ci dox, doy na ma sëkk ci sama dogu ba ma am ngërëmam te du jar ñuy gisante. Kon liñ ma wax ak la ma waxoon niroo nam dog. Wax ko nag kër gi li fi am muy lan, wuti ngërëmu Yàlla képp. Ndax loolu mooy doo melu murid. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu qasada. Murid mooy koo xam ni du wut lu dul ngërëmu Yàlla borom. Bu ci boolee leneen rek kooj na murid. Ci loolu la nekk ba mujj dégg baabul muridin maam Cheikh Ibrahima Fall. Fi mu ne lu waay xamadi xamadi xam ni mooy buntu yoon bi, ku royul ci moom it sa taalibe du rafet. Te bi muy dogg di mel noonu 27 at ci la toll. Mag ñépp nag noonu. Maam Cerno borom Daarul Muxti mi nga xam ni Sëriñ Tuubaa bëgg ku ni mel, def na lépp ci Cerno, présenté ko jaam ñépp ni roy leen ci moom, ku ko roy doo juum. Wóolu ko ci léppam, dénk ko njabootam. Bi muy demal Sëriñ Tuubaa Ndar 30 at la am, 30 ans la am, taxaw ci bureau gouverneur mat sëkk ak njàmbaar ak fit ak fulla, def li war. Kon ndaw niñ ko jàppe fii du noonu. Ndaw lu kuy tëdd rek ni yàcc yàccaaral rek jàpp ni warta taxawal dara. Yéen nag tubaarkàlla bi ngeen amee xelum bëgg lu baax di woote bis bi, jàng xasaay bi Sëriñ Tuubaa yi ci gox bi, woote yu mel nii di ko taxawal, loolu am solo la. Li ko indi nag mooy cofeel, mahabba rek, cofeel. Sa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ci xadis bu kenn wérantewul, am na jëmm ju ñëw laaj Yonent bi kañ la bis pénc di taxaw. Yonent bi ne tekk mel ni ku fenati, mu dellu laajaat ko, yow Rasulullah, kañ la bis pénc di am? Yonent bi mujj laaj ko ndax danga koo xaroo julli gu bari wala danga koo xaroo woor gu bari ba yàkkamtee xam kañ la? Mu ne ko du yooyu yépp a tax ma koy laajte, dama koy laajte ndax dama laa sopp lool, ma bëgg a xam ndax sopp la dina fa jariñ. Yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba, nit ku nekk ëllëg dina nekkandoo ka ko soppoon, ñu bokk benn béréb ñoom ñu soppante. Leer na naññ ci xaddis tam ni buñ demee ba ker jafe, naaj wi tàngi jër di lakke, ñu rësal jant bi, ku nekk da nga dégg sa yuuruk moroom muy def bax bax ndax tàngoor. 50,000 at dinañ ko taxaw ci mbiru àtte. Jigéen joo xam ni dangaa ëmboon di nga jur te fekk sa jur jotul. Góor goo gis muy dox dafay mujj di dandine, di dox di fakkasalu te fekk da mandiwul, mel ni ko mandi. Tiitaange sunu borom ak rëg-rëg dafay am ak yëngu suuf. Nga dégg Alxuraan naan yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un azimun yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna adhaballahi shadid. Naam, ñu ne bu ñu eggee foofu dina am juróom-ñaar ñoo xam ne sunu borom dina leen may ker. Naaj bi dootu leen lakk, ker la ñuy am. Dañ koy tudd ñu bari lañu, waaye ma wax ca ba ñu ba leen gën a soxal mooy ñaar ñu soppante te Yàlla rekk tax. Bu ñuy ànd ñu ànd te Yàlla tax, bu ñuy tàqalikoo Yàlla leen di tàqale. Tàqalikoo nag ci Yàlla mooy lan? Dee ñëw. Soppante ànd te Yàlla rekk tax mooy sunu jataay bi, moo jur loolu lépp.
Ndax su ma toogoon di waxtaane sama bopp ak sama maam, maam Jaara du am ci man cofeel ba may wutal bis bii. Du dëgg. Su ma toogoon di ko wan ay am-am du ñu am bis bii. Lan la tax mu sopp ma woo ma ci bis bii? Da ngay waxtaane ko Yàlla gërëm nii Serigne Touba. Man it la tax may dikk Serigne Touba. Ndax musuma cee woo ba ma ne ko wutil xaalis jox ma, déedéet. Sëñ Touba nu boole. Musuma cee woo ba ma ne ko jox ma ma jënd gasoil, déedéet. Sëñ Touba nu boole. Dafa may jóge am na distance. Te toll naa foofu raflé wu ma programme. Ndax mën naa toog bu ma nekkee Sénégal, mën naa dem ba at mi mat bis bu jot dañ koy jël programme. Te ku ko jël jox ma lu ma yëkkati. Te ñaare su ma cay dem condition laay teg ak yow. Te léeg-léeg nit soxla ma sax ma ni ko mënumaa ñëw. Léeg-léeg sax France wala Allemagne soxla ma, man leen mënumaa ñëw France. Kon Yàlla moo nu boole. Ñëw gi lépp Yàlla kese la ak Serigne Touba. Serigne Touba moo ñu mi ñu boole nag, moom rek a mat a am. Moom rek a mat a sopp, moom rek a mat a liggéeyal. Li tax ma ni moom rek a mat a sopp, nee na ñi ma sopp, Sëñ Touba ko wax, ñi ma sopp su ëllëgee bu sunu boroom àggee ci maandoom war a régler jaam ñi, suñ ca àggee ba la Yàlla waxoon ca Ali Imran ni ñi war a dem am yërmande Yàlla seen xar kanam day weex, ñi war a am mbugalu Yàlla seen xar kanam day ñuul. Sëñ Tuubaa nee na su boobaa képp ku ma soppoon sa xar kanam day weex tàll ba mel ni weeru 14 fan. Kon sopp Sëñ Tuubaa ci la affaire bi ne.
Amu ci morom de.
Liggéeyal ko tam moo wax ni képp ku ma liggéeyal man Cheikh Mat Bamba, wala nga dox benn jéego jug ngir man muy ziyaare si, Yàlla dina la musal. Te defe naa ndaw luy dox mucc rek la soxla. Yàlla dina la musal ba noppi jéggal la say bàkkaar. Te defe naa tooñ gi bari na. Kon jataay bii ku ci séqi jéego ñëw ci ngir Sëñ Tuubaa ñu jéggal la say bàkkaar, loolu moo ko tudd.
Baarakallah.
Ba kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Dañ lay jéggal say bàkkaar. Widru mooy bàkkaar, aw zaara dafa nekk jamo bi. Kon dañ lay jéggal say bàkkaar. Ku ma liggéeyal tam moo wax ni Yàlla na nga ko fajal ay aajo. Te ku ne am na aajo. Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati. Waaw, murid yi nag ci ne daf ci bari ñooñ dañuy wax bay te jàngul dañuy yàq. Ndax fii xidmatin kenn xamul lu mu doon. Fii xidmati da koo moomale boppam ci liggéeyal ma man Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu daa wér de.
Waqdi na nga faj xawaaij alladina aajo yi ña nga xam ni daamu ñu nga sax fii xidmati ci di ma liggéeyal man Sëñ Tuubaa, nga faj seen aajo. Wa hëb lahum te nga may leen maaraamu lañ doon sàkku ci yow Yàlla. Kon loolu assurance la Sëñ Tuubaa na ko fàtte. Joxoñ la yow mii xaw a tàyyeel wala yow mii bëgg a tàyyi, mu ni la xafiztu maa siinan ani dafatin fala takun an xidmati bi fatin. Lëggeel Sëñ Tuubaa bu mu ànd ak lompañ ak tàyyeel ak wane ginnaaw découragé, déedéet. Ndax nee na làq naa loo xam ne nekkul ci téere yi. Te loolu mën nañ koo gëm kat, ndax bu fekkoon daa yem ci téere yi kat, kon borom téere yi duñ mel ni mel ci Sëñ Tuubaa.
Déedéet.
Te dégg nga li ma wax, làq naa loo xam ni jéggi na téere yi. Ma ne su fekkoon Sëñ Tuubaa ci téere jàpp la yem, kon am na borom téere yoo xam ni ñeewuñu kenn ci xam-xam, duñ topp di raabal kenn.
Kon du jaaxal kenn.
Kon du jaaxal kenn. Su fekkoon ci téere rek la yem ak ñoom, du jaaxal kenn. Waaye daa yor loo xam ni génn na téere yi. Loolu moo tax sëñ Ahmadou Fa Jamañang mel ni mu mel ci téere yi.
Da ngeen bàyyi fi aw yoon tuuti rek.
Te nangul Sëriñ Tuubaa.
Yëngu leen ne.
Mbaa xam nga ni sëñ Ahmadou Fa Jamañang 4 at la magee sëñ Tuubaa, 4 at, 4 ans. Mbaa xam nga ni sëñ Ahmadou Fa Jamañang nijaay yi sëñ Tuubaa la ci mbokk. Mbaa xam nga ni sëñ Ahmadou Fa Jamañang nee na fii ba Màkka maa fi dàq jàng. Téere yi li ci nekk lépp fii ba Màkka góor rawuma ci. Mbaa xam nga ni sëñ Ahmadou Fa Jamañang lu jiitu muy jébbalu toll na ci màqaama boo xam ni bu malaaka yi diyante fële ca diiwaan mu toog ci suuf di leen dégg. Kii ku mu jébbalu ci yow da ngaa yor leneen.
Yemoo ci téere.
Boo yemoon ci téere du la jox boppam.
Déedéet.
Moo tax bi ko sëriñ bi gaaralee yoon wi ni ko jébbalul, da ne ko damaa xamut lu may jébbaloo Mbàkke, ndax bu dee at maa la mage 4 at, Bu dee ak mbokkoo nijaay laa ci yow. Ndax faa jama baati Mbàkke ma jur sa yer soxna bu sa maam maar. Bu dee xam-xam Mbàkke fii ba Màkka nanguwuma ko waral. Bu dee jaamu Yàllaay tax may toppee di jébbalu ci suuf lay toog, malaaka yi déyantee fële ca diwaan ma toog di ko dégg. Sëñ bi muñ ñu ko dégg ndéeyu malaayka amul solo. Fexe ba toog, fexe ba bala ñoo déeyante laaj leen ndigal nga jox leen ndigal ñu déeyante. Fexe ba nga leen di jox ndigal ñuy déeyante moo ëpp doole lool, te boo jébbuloo ba defal la lool.
Seet.
Waaye sëriñ bi du la wax bàyyi, da lay wan preuve.
Waaw.
Boobu mel na ci xam-xam noo xam ni kenn melu ko ba màkk. Sëriñ bi wan ko preuve, daa bàyyi ba julli jot mu ne ko doxal dem, mu dem fàtte fàtte mënatu ko jàng.
Ah, sama
Sëñ bi da koo rocc ba mu set, mënatu la jàng fàtte. Mun li ma xamul lépp mel ni daa dem.
Lavage de cerveau.
Mel nañ ko def lavage de cerveau wala ñu ko formaté. Mu ñëwaat ci sëriñ bi.
La ilaha illallah.
Sëñ bi ni ko noo def ak xam-xam ba? Mu ne ko Mbàkke li ko dindi ci man ku dul yow mënut lool, jox naa la sama bopp. Sëñ bi muuñ ñu ko ndax dama lay cuuj am dama lay tas takk la. Dama lay cuus mooy ndax dama lay delloo sa xam-xam fekkalil la ko di nga doon wax, wala ndax dama lay dindi ba nga set ma door laa sol xam-xam. Mu ne ko tas ma takk ma, dindi ma ba ma set wecc nga sol ma sa xam-xam.
Cey.
Kooku taalibi sëñ Tuubaa.
Ah waaw.
Ba ko sëñ Ibrahima Diop almasari di way dañu ni'mal imaamu imaamul muslimiina maan Ahmadu Faajama man ka samsi xat zuhra. Koo xam nee na mooy imaamu jullit yëpp, mën na leen a jiite jullit yëpp. Ni'mal imaamu amul morom, ni'mal imaamu imaamul muslimiina maan Ahmadu Faajama man ka samsi xat zuhra. Kuy ko wax mu ne al aalimul aamilul aali maratibuhu nuurul muridina man abqa lahum watara. Te dafa jaayanteeg sëñ Tuubaa, kon kooku du téere kese tax mu joxe boppam.
Déedéet.
Bu doon téere kese sëñ Mbàkke Buso du joxe boppam.
Déedéet.
Xam nga nu mu tudd? Muftil bilaad la ko mag ñi daan wooye. Muftil bilaad mooy réew yëpp buñ dajee mooy seen mufti. Mufti nag jàngkat yi xam nañu mooy lan, kuy def ay fatawa di ubbi nit ñi. Nga xam ne tey buy def fatwa laaj boo laaj ci diine mu tontu la. Mun nag réew yëpp buñ dajee ma nekk seen mufti di leen àtte réew yëpp. Sëñ Mbàkke Buso. Sénégal sax bari nañu ko tàgg ni amul moroom, waaye naar yi sax nañ sëñ Mbàkke Buso amul moroom. Yenn naar bu ñuy wax Ahmadu As-Sinqiiti ba muy woy sëñ Mbàkke Buso da koo joxoñ ni dëgg-dëgg daal ila sayyidin xallaa ila sayyidin xallaa Rabbul wara tifla wa allahu bil aadaabi ajmaaha kuhla. Ila sayyidin allahu Rabbul wara tifla wa allahu bil aadaabi ajmaiha kuhla wa sayyarahu bahran muhitan bi kulli ma faqaarun wa badran fi samaa'il ula yajla imaamil huda bahril ulumi allazi du'i bi Mbàkke Busal mamduuxi baynal wara kulla fatan sunnatal muxtaari ahya bu aydama umitat bi ahwaa'in qad itaxasat subla.
Reye woon nañ ko mos.
Dégg lool. Ila sayyidin, maa ngi jëme ci wax ji ci benn sang boo xam ne xallaahu summi na ko. Ku ko summi mu ne Rabbul wara, Yàlla borom mi léegi ko summi. Lu mu ko summi ci lépp lu warul, lépp luñ naan ak cam rek sëñ Mbàkke Buso musu koo laal. Bi mu ko ko Yàlla defal nag tiflaa, nee na booba day door a gane àdduna, liir la tiflaa. Wa xallaahu bil aadaabi ajmaiha kuxla. Bi mu demee ba nekk nag magum jëm, Yàlla ràng ko nag lépp luy teggin yi tax nga am ngërëmu Yàlla, ràngoo na ko jëmm jooju. Kooku ku mu doon? Mu ni kooku mooy al imaamu, mooy bahrul ulumi, mooy géeju xam-xam yi. Ëllëg yi mooy ki nga xam ni du'a yi dinañ ko woowe bi Mbàkke Busal mamduuxi, Mbàkke Buso mi ñëpp a tàgg, baynal waraa kullaa, ci nit ñëpp tàgg la. Mu ni kooku daa ñëw fekk sunna naroon a dee ndax i bànneex, mu daal di koy yëkkatiwaat sunna. Kooku banaa masjidan lillahi ahsana bunyatin yu addi huquqallahi in baata aw dilla. Daa ñëw tabax néegu Yàlla guddeeg bëccëg muy wéetal Yàlla moom mosu koo mooy. Sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Musaa Ka bi mu koy woy ci gàttal dañu ko xafat nga bidan, rafaa nga sunna, nafat nga fardan, sukkoon nga janna. Bu Bàmba doon naat nga man koo def man uut, ngir yow rek yaa ko topp mën koo wuut. Yaa di fi'lul maadi, dootoo am mu daari, kenn du nuroo teeg yow bi amrin saadiq sariya, kenn dootu du yemateeg yow sëñ Mbàkke Buso.
Sëriñ Tuubaa fonk ko lool. Sëñ Tuubaa yor na soxna dem ba jëmmi jamono mu yeewi ko may ko sëñ Mbàkke Buso. Fa la ngërëm yem. Sëriñ Tuubaa jur na doom ba gërëm jikkoom may ko sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Tuubaa yar na soxna ba soxna si màgg mu may ko sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Tuubaa jël na doomam may ko doomi sëñ Mbàkke Buso. Yooyu garaaw na de fi mu jaar ak moom. Ba tax sëñ Musaa Ka mu man mee woy daal di boole wax jooju ma wax ci benn bëy. Dañuy xarit dalay xaral ci wàllam ni la am, wéttal te lay wéttali foofi mën a jëm. Sëriñ bi day mbokkam te di xaritam, di ànd doom di wéttalam di waayam. Xarit dalay xaral ci wàllam ni la am, wéttal da lay wéttali foofi mën a jëm. Sëriñ bi yor na jox ko, yar na jox ko, jur na mu jox ko, fob doomam jox ko. Loolu leer na. Sëriñ bi yor na jox ko mooy soxna Faati Asan Jóob. Sëñ Tuubaa ko njëkk a tëkkoo avant ko sëñ Mbàkke bu sa yor, loola yor na jox ko. Sëñ bi yar na jox ko soxna Absa ay dara la tudd. Sëñ Tuubaa ko yar ci war na ko soxna Aminata Bousso wéyu sëñ Abdul Xaadir ba gërëm ko may ko sëñ Mbàkke Buso. Sëriñ bi jur na jox ko soxna Muumi Mbàkke, sëñ Tuubaay baayam, sëñ Mbàkke Buso ko yoroon, ci la jur soxna Barakatu Buso, soxna Gàdd Buso. Jur na mu jox ko sëñ Mbàkke Buso, am na doom ju baax sëñ Asan Buso. Sëñ Tuubaa jël doomam may sëñ Asan Buso, muy soxna Xadijatu yu bokk ak sëñ Abdul Xaadir. Sëñ Asan Buso ngi des Màkka 1976 càmmu Allah. Kon kenn mën taraw sëñ Mbàkke Buso ci sëñ bi.
Teewul mu dib taalib.
Waaye daa jaay lépp jënde ko taalibe di déglu sëñ Tuubaa. Huwa al-xawsu wal migyaasu rabba qulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naa'im. Déggal li mu wax sëñ Tuubaa, huwa al-xawsu ne sëñ Tuubaa la Yàlla wàcce mu xettali mbindeef yàpp. Huwa al-xawsu wal miqyaas, sëñ Tuubaa moom la Yàlla wàcce pour mu xettali mbindeef yëpp, mooy xettalikaay yu mbindeef yëpp. Kuy kooku mooy rabba qulubana, moo yar sunu xol yi ñun sëñ Tuubaa nu ko defal. Rabba qulubana wa ajsaamana, ak sunu yàpp yaram yëpp moo nu ko yaral ba ñu bëgg. Fal kullu saafin wa naimu, képp kenn ku jaxasoog sëñ Tuubaa mujj nga sell lool, am xéewal lool ci sa borom, mel ne na nga bëgg. Sëñ Tuubaa du yii ñuy wax.
Déedéet.
Ñi ko gëmoon nga koy xamee. Sëñ Alioune Diouf Lambaye yi ma tudd léegi, ba muy ñëw ci sëñ Tuubaa nguur la wan ginnaaw nguur, ndax baayam daa wan ginnaaw nguur. Booba fekk na moom mu jàng alxuraan, waaye baayam daa wan ginnaaw nguur. Birima mi ko jur daa wan ginnaaw nguur. Yàlla dogal mu dikk tarbiyewu ci alxuraan ba am ko mel ni sëñ Alioune Diouf Lambaye, daal di koy boyal ci woowu yoon. Sëñ Alioune Diouf Lambaye di wër ki moom jamono ba xam ni sëñ Tuubaa moom mag la, du ñii moo magee sëñ Tuubaa ñaari at wala ñett, ndax 100 at la dund. 1851 la gane àdduna, 1951 la génn àdduna. Waaw, waxuma la moom, waaye bana fi doom joo xam ni bari na ku tiit guddi wala bëccëg dem seeti ko, sëñ Thierno Diouf Lambaye. Loolu la ma sa wax, Yàlla defal na ko ci saasi. Fu mu jëlee loolu? Parce que baayam daa teel a laxasu topp Serigne Touba, mu jaral ko bakkan. Jarbaat ba moo jébbaloon dem tuubi, ndayam di jooy mu naan ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan, Serigne Alioune Diouf Lambaye, Serigne Mor Mané Mbay ñi lee ko daal. Keroog dina boole ca péncum Lambaye naa leen daa leen tàggaleeg laxasaay. Keroog dina boole sor ci ngurmbal muy kenn kennoon far bàccaa ngay darmba, muy bocc ay gobar di feeñal damm deret, di boole dóor ak yow amul far jàmm, te naan baleen Seex Bamba mbaa ma ren di murit yépp ma nga naan ba man di murit yi naan ko Bamba nas na ruu yi, yow ma alast yow faral tey nooy yi. Sëriñ ma Maane ko tontu booba ni ko da ngay kàcc, dañuy dem Tuubaa folli la tey tekki sa ndoom ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noonu lànk. Booba bakkan lay laaj. Sëñ Babacar Ndiaye Cargaan dikk, sëriñ Tuubaa teg attaaya jox mag ñépp, ku mu jox nga naan ba mu jàll. Seen texee ci nekk ko ne naan. Moom mu jël attaayaam fi mu toog mu ngi dajale suuf si di jal rek ba mu jàll, mu jël attaaya sëñ Tuubaa ji sotti ko ci, génne kolam kaala gi lëmasi ko suuf si nëbb ko. Sëñ bi yëg ko ni ko loolu nga def loo ci jublu? Ñépp barkeloo li ma wax texe la ci yéen, yow nga jël sa bas denc ko, loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke damaa dëkk ak ay ceddo, Lambaay ga ma nekk lañ fay caaxaan bari na, la ñuy naan bari na, nuur nañ ci bakkan, te bëggoo man doogu mucc ëllëg sama ñoñ di tardé ci sawar.
Dama xam ni loolu texee ngi ci, texee ngi ci. Ma yéene ko sama ñoñ, mënuma koo yóbbu man dong, ma bëgg koo toppatoo, ma demee tuur ko ca teen ya, ku ci naanati dimbali ko. Sëñ Tuubaa ne ko yow mii def nañ la fa làmp, demal.
Cey.
Kon bi yëf yi laaj bakkan fii la. Ñii ñoo toppoon Sëñ Tuubaa pas-pas yu kawe yi.
Dewet.
Sëñ Adama Gueye, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, nga xam ne bi muy demal Sëriñ Tuubaa ci yónnee na, booba dem yónneen yombul de, ndax booba Sëñ Tuubaa dafa yor soxna Jature, moo jur taawam soxna Fat Jature Mbàkke, wee juram ay soxna Jature di mbokk Sëñ Tuubaa. Soxna Jature Mbàkke moom mu yor, moom la dem ba am ndigalu war koo jox mbokkam mu ñuy wax Sëriñ Mbàkke soxna. Sëñ Mbàkke soxna sëñ Abdul Xaadir moo ko jur. Sëñ Abdul Xaadir rek Maam Mor Anta Sali ak sëñ Mbàkke Kajoor ñoo bokk benn baay di Maam Balla Aysa. Sëñ bi am ndigalu nag soxna soosu na ko yeewi jox ko mbokkam mële di sëñ Mbàkke soxna. Mu yónnee nag kana koy jëlee Mbàkke Kajoor ci boobu jamono, fekk soxna Fatou Touré door a fer. Booba yombul, boobu sëñ Tuubaa taxawalagul yoonu murit, bari nañu ko defoon nawle di jàngandoog moom rek. Mu di kan moo may demal yónneen yóbbul ma ko fa ñuy wax jañal ca Saalum. Soxna si laa bëgg ku ma ko yóbbul joxal ma ko sama mbokk moom. Ku mu yónnee nga ne ko ah tey ngaa seet keneen, man de damay bañ a tardé bind, xamay jàngi sama mbind. Booba jàng bind lañ gën a fonk. Ku mu yónnee rek nga ne ko ah Mbàkke tey ngaa seet keneen, man de damay bañ a tardé bind, damay bañ a jël bind. Ba sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dégg ko ñëw ci moom ni ko dégg naa da ngaa amub yónneen. Mu ni waaw waaye daa mel ni mbokk yi danoo jàpp te gàntal. Mu ne ko man de soo ma yónnee ma demal la Mbàkke. Sëñ bi ni ko boo demee ndax doo jël bind ni sa morom yi? Mu ne ko man jaral nga ma jël bind ngir dem sa yónneen. Sëñ bi ni ko doo ko réccu de, boo génnee dem ci sama yónneen dinaa la jàngal bind boo xam ne mosoo koo jàng ci téere te kenn du ko gis fii ak fañ jëm. Nee na bi mu ne séqee juróom-ñaari jéego lañ ko ubbil kiiraay yi dox diggante meeg lawul mahfuz, mu xam lépp. Mu jël fas wi teg ci soxna Cheikhul Khadim soosu, daal ni yar ak teggin ma yu ma toog ci fas di togg soxna sëñ Tuubaa te ni sama sëñ mukk, man kay naa tànk ko rek liiru woo mat fas wi, soxna si ne ci ko, jël soxna si teg ci fas wi ak doomam ju baax jël soxna Faat Ja jàpp ci ngalaab ji xëcc fas wi woo mate ko Mbàkke Kajoor ba jañal Saalum, dox ko nag laa dox.
Ca yoonu
Ay boo bëggoon a dox loolu 10 kilomètres, waxuma la ay 250 kilomètres, 10 kilomètres day lànk.
Ca yoonu Poroxaan.
Dox ko Ci àll bu fat mu ne am ci àll bi lëndëm lool, mu doxal ko sëñ Tuubaa baak wàcce soxna si wëlbateeku fas wi del siwaat Mbàkke Kajoor, daal ni rus naa toog ci fas bu soxna sëñ Tuubaa toogoon, du ma ci toog. Dug taali bi ma toog fii mu toogoon, woo ma tax fas yi ko indi ko. Moo tax jazaaka yaa qul Ibrahima mawlaaka xayral jaza Wa muna daarayka awlaaka.
Wa munan. Wala mat naa baax taalibe yi. Wa mun naa jooju ak wal mun naa jooju.
Waaw, dañ ko yàq rek.
Mat nay leeral.
Jazaaka yaa qillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarayka awlaaka. Sëñ xabban gay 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 ñu ngi siyaar baax gay, jërëjëf sëñ xabban gay, ñu ngi leen di siyaar baax di leen dalal, jërëjëf gay. Jazaaka yaa xillu, sëñ Tuubaa comme ko wax loolu jar na yuuxu de. Jazaaka yaa xillu Ibrahima, sëñ Tuubaa ko ne yaay sama xarit kon. Jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka, yàlla la yàlla sa borom fay yow sama xarit. Xayral jazaa nag ngën ci fay. Wa munaa daarayka, dañ koy yàq rek lu bari mbokk yi, dañ koy yàq rek. Wa munaa daarayka la ñuy jàng, waaye da ngay jiitoo lii fa laam wal munaa, wal munaa baaxul de. Wa munaa daarayka, munaa ji dafa laafu ci daarayka ji.
Amul liif ak laam kon.
Amul liif ak laam, mu daaf ilayhi, kenn du def liif ak laam. Wa munaa daarayka awlaaka, wa awlaaka, te yàlla la yàlla may munaa daarayka, mébétu sa ñaari kër yi, muy kibetu àdduna ak ju àllaaxira.
La ilaha illallah.
Mu woy ko woy rafet woow, tagg ko gërëm. Xool leen kii fi mu nekkoon kon. Xool leen bii pas-pas. Xoolal Sëriñ Maam Mor Ma Jeng Fallou.
Mooy jur sëñ ma Yaasin Ummi Jeng. Ku teel a trouvé sëñ Touba la. Moo tax sëñ Touba fay ko. Moo tax sëñ Touba fay ko. Keroog bi mu génnee àdduna ba def fu mat 10 at ak nangam, bis la sëñ Touba yi dem ci dëkk bi Kër Madieng, war ci fas wi, ñépp gunge sëñ Touba. Mun dama koy fay, daf maa liggéeyaloon, dama koy fay. Bi mu ne jalañ ci armeel yi, bàmmeel yi, góor gi tëdd na lu romb 10 at ci bàmmeel, waaye bi mu nee ci jalañ, ñéppay dugg, sëñ Touba def ni loxo ba ni taxaw leen. Ñu taxaw ab diir, mu ni bi may njëkk a dugg si léegi dafay nekkul woon, demoon na. Ma doon xaar mu del si ñëwaat, mën ngeen agsi. Ñëw ba ci xabru, mu daal di woo sëñ sëñ Modou Mbaye Mbëgge ak sëñ Daaru Asan Njaay, ngi leen gasal leen ba tolloog tànk bi.
Daaru Asan,
Ki ñu denc lu ëpp 10 at, mun das gasal leen ba tollu tànk bi. Kooku xam ngeen mooy baax na. Gas leen ba tolloog tànk bi, ngeen jël sama dàll karabat yi solal ko ko robaat.
Mu xam ne ñëw naa fi.
Ba mu xam ne ñëw naa fi. Xawma lu ma lebal, waaye fay naa ko ba wis ko, ndax ku tëdd ci wetam Yàlla jéggal na.
Cey.
Armeel yëpp jéggal nañu. Waaw waaw. Jël ay dàlli karbatam ñu solal ko maam Mor Ma Jeng Fallou ci biir bàmmeelam maasale. Keroog sëñ Touba lañ ko jox ci dàll ëpp na 1000 dàll. Comme dàll la summi, ñëpp di summi dàll di ko jox. Moom rek a mat a am, sëñ Touba rek a mat a am. Du ko am. Ah, sëñ Mbay Jaxate dafa wax ni, sëñ Mbay Jaxate dafa wax ni, sëriñ ba jar xëy ni mes, jug dugg àll di wéy, di laaja koy wër ba am 100 at mu ngi nii. Njariñ la jar laxasuy raflee ka xiif ak a mar ngir bëgg koo dab ba fee ba faf dee jot la it mu ngi nii.
Cey.
Moo noo boole nag biib sëriñ ak lii njariñ ci lu bir te kenn réeru ci ay mbokkam, lu màgg ngi nii. Dafa waroon ci nun laxasaa yu ñàkk mbokk ak lépp, dee, xiif, lépp ngir am sëñ Tuubaa. Te lii lépp daluñu te am nañu sëñ Tuubaa ne ak moom fii ci dëkk bi. Mën a dem ci dëkkam, mën a jàng xasidaam, mën a gis njabootam, am ñu la mën a wax liggéeyal naa doomam, am ñu la mën a wax su ma bëggee dem Tuubaa fa laa jóge tey, fa laay dem ëllëg. Kooku teraanga ji ci nekk buñ ko xamoon, Tuubaa dara melul ni moom. Tuubaa ma wax la loolu, Tuubaa dara melul ni moom. Teg fa tànk, fanaan fa génn guddi raw ko, def fa weer rawati ko. Tuubaa wër sëñ Tuubaa xaburoom rawati ko. Ah, déggoo sëñ Baara doom nee na busraaki yaa arda Tuubaa yawma nilti ala kulli bilaadi bi haza cheikh kulla ula. Busraaki lu tax mu jigéenal ko Tuubaa tax dëkk bi lay woy. Busraaki lu busraaka de yow suuf si lay woy moom dëkk bi sëñ Tuubaa ne busraaki yaa arda Tuubaa al yawma nilti ala kulli bilaadi bi haza cheikh kulla ula. Dëkk yëpp féete nga leen kaw tey, fu dul Madina yaa ko féete kaw ngir ki nga yor muy sëñ Tuubaa mi tëdd sax. Ndax ki nga yor kat huwa al imaamu allazi najjal muridina min kaydil maridi fa haazu su'la wal amala fa mislu dayfiki lam yasfar bihi baladun ma in yura baladun yabghi bihi badala. Nga yor kenn wutul remplaçant ba gis ko. Sëñ Tuubaa ku ni mel doo ko dégg ci nopp, doo ko gis ci bët, doo ko dégg ci mel ni réew.
Salaamaaleykum. Kenn ku nekk na wax Serigne Abdoulaye Diop Bichri, yal na Yàlla guddal aw fanam. Noo ngi nuyu sëñ Xaban Gueye bi door ak si léegi. Léegi nag li may wax mooy leen kenn ku ne xam na ne moom bu xasee ba nekk ci sëriñ bi mu ngi ci. Waaye wax dëgg xam ngeen ne waxtu yi moom war naa fekk mu àgg Ndakaaru bu yàgg, waaye moom bu ci xasee ba nekk mu ngi ci. Loolu la Yàlla def ci moom. Léegi nag moom Yàlla kese tax mu jug, nun ñëpp it Yàlla la ñuy wut. Dama bëgg daal 20 nit, kenn ku nekk benn 200 ñu jox ko ko muy duye ko gasoil. Loolu képp laa leen sant. 20 nit, kenn ku nekk benn 200 ñu jox ko sëñ Abdoulaye Diop Bichri mu duye ko gasoil. Waaw, gis naa ci sëñ Xaban di daa mel ni moom ñëwaale na ñeenti nit ak moom muy juróom.
Man.
Bisimilah.
Ak sama yaay.
Ak yaayam.
Sama papa.
Ak baayam.
Ak samay soxna.
Ak ay soxnaam joxe na 1000. Bisimilah. Waaw, sëñ Xaadim, dajaleel ma ko foofu ma xool.
20 nit daal yu bokk na sëñ Xabbaan.
Moom mii luñ ko jox rek néew na.
Waaw, sëñ Xabbaan nee na Abdoulaye Diop Bichri luñ ko jox néew na. 20 nit daal, kenn ku ne benn 200. Suñu borom Yàlla faj say xaajo. Waaw, Kumba way soxna Maam Jaara, bismillah. Kumba, ah, Maam Jaara de ñëw na. Waaw, Maam Jaara daal joxe na kayitu juddu bu mag. Ñëw leen. Kuy def te Yàlla tax, buñ ko seetaan mu nit nañ jéem te Yàlla tax. Xaadim, joxal ma ko 4000. Bisimilah, ñëw leen. Sëñ Bamba kat la wax leen: laa tumsikil maala bal anfiq bihi fuqara min ba'di ahlika. Alal ji bu ko nag jox ko fa nga ko war a joxe te Yàlla tax. Inna lasi yumsikul amwala muhtakiran lam yantazir ghayra tahsil wa irman. Ki ko denc naka tuus bañ ko lebal Yàlla, pertement rek day lakk baa nga dee bàyyi ko fi rek. Sëñ Ablaye Diop, yal na Yàlla guddal aw fanam.
Walaay seen wax nga dëgg.
Yal na Yàlla guddal aw fanam.
Amiin barke Seex Xaadim.
Barakallah. Acca, kon bu ko defee mën ngeen koo dajale mu ñëw rek ñu bàyyi.